Benn waxtu ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass ak aéroport international Léopold Sédar Senghor. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ñi liggéey ci dem beeg dikk bi ci jaww ji di lijjanti avion yi mujj nañoo teg ci suuf grève bi ñu namoon na tàmbali gannaaw suba alxamis. Njiitu réew président Macky Sall moo gisee ak ñoom, dalal seen xel. Mu fekk jamono jooju yeneen liggéeykat yi di ñu nekk ci maire yi wàccoon ci mbedd mi ngir sàkku yokk payoor nit ñëpp, dàq ñu soobu ci grève. Coow laa ngi wéy ci mbirum defaraatu hôpital Le Dantec. Kilifa yi société bi di Genitech di naqaru liñ leen génne ci projet boobu, ñoom doomi réew mi jox ko ay waa bitim réew di ay doomi Espagne. Usine ciment yi nekk ci jafe-jafe ndax courant bu seer ak charge yu diis lool ci ñoom. Leeral yi ci biir xibaar yi ak Mouhamed Ali Ba. Digge yi ministre de l'Intérieur ca Touba ci wàllu xeex mbënd yi dalul xelu askan wa. Ñu bëri si ñoom ne way woowu yàgg lañ ko dégg te dara du saafarawu. Daañu sekk xibaaru bitim réew, tàggat yaram, li ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey yëngu-yëngu yi ñu nemmee ko fan yi ci këru liggéeykaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak jëye ja xew ci Thiel, dëkk mu nekk ci diwaanu Linguère. Benn waay moo daal di faat doomam, tiré ko balu fital. Waa ji nag, bi mu defee loolu ba pare, dafa daw. Boobu ba léegi nag ñi ngi koy wër, gisaguñ ko. Leeral ak Baye Sène Diaw.
Jëye ji am ci weendu buubu ci commune bu Thiel, département bu Linguère, moom la ñëpp di waxtaanee jamono ji ndax jëf ji ñi mu jegee dayoo. Xale bu góor bi ñu boom te ay atam toll ci 22 te waajuram def lu ñu mel ginnaaw bi mu ko soxee bal jëmale ko ci biir bi te mu jaaree fa faatu. Néewam nag jamono ji mi ngi ci morgue hôpital Magatte Lô bu Linguère te ñi ngi taaxirlu dogal bi nar a tukkee ci waa kër docteur ànd ceeg procureur bu Louga. Ki ñu jàpp ni moo faat doomam mi ngi ni mër démb ba tey, yóbbaale sax, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu taataan, fetal gi nga xam ni moom la boomee doom ji. Wante terewut waa brigade gendarmerie bu Linguère ñi ngi def seen kem kàttan ngir teg ko loxo balaa yàgg dara. Ci fàttali sax, ñi ngi ñuy xamal ni gi yoon duguleet ndax rayoon na fi nit ci at ji ci ginnaaw, daal di daw comme ni mu ko defee tey jii. Moom mi nag deful tey lu du xañ doomam ji mu jur bànneexu gis moom it doom, ndax bu yàggul rek la am soxna boo xamante ni tey jii dafa nekk jigéen ju wérul. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Bu ñu jógee Linguère dem ba Thiès, wax ci benn xale bu jigéen boo xam te ne fil haute tension yi fa nekk moo ko mas ba mu jël ci gaañ-gaañ yu méttee métti ba nekkoon sax l'hôpital. Mbir mi nga xewee ca quartier R100, foofu ca benn dëkk ñaari gaar. Askan wa nag nekk ci tiitaange di sàkk ñu dimbaleen ci fil haute tension yi fa nekk. Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi ci quartier bii di R100, nekk ci commune of Thiès Est. Fii ñi ngi fi dajeek waajuru xale bu jigéen bi nga xamante ne fil haute tension yi moom moo ko xëcc taf ko ci boppam ba xale bi lakk-lakk yu metti. Papa ji Mamadou Faye mi ngi ñuy woon poteau électrique bi def jéye ji.
Xale yi ci kaw lañ nekkoon di fo. Bon, parce que dañ doon am na xar yu nekk ci kaw, dañ doon jox ngooñ. Donc ni ma ko expliqué, weñ la yore woon. Am na daal bidon bu mu doon yóotu. Bon, ci la ko haute tension bi xëcc na. Il y a plus de peur que de mal, parce que tamit haute tension ci xale bu am 12 ans. Bon, buñ naan la mu ngi tane rek, da nga koy sant Yàlla. Di biig ci guddi la ñu ñëw. Man maa doon fanaan ak moom hôpital bi. Naa ñu du fa mën a nekk te xam nga lakk-lakk dafa am lu mu laaj.
Kii di colonel Adama Diop dëkk fii ci quartier bi nee na lii de war nañ cee jóg ndaxte lim fiy am bari na lool.
Loolu danger la parce que kër yu bari bu njëkk ba bañ la tabaxee dafa yem ci limite bi, mais comme jamono dafa dox ba xale yi ñu ngi defaraat kër yi, kër gu ci nekk dañ ciy def balcon, étage lay doon, te balcon bi bu ñu ko xasee def day tafu fiilu haute tension yi, te xale yi kenn mënu leen a surveiller. Jël bant di xëcc benn weñ, fil haute tension bi xëcc la, lakk la comme ça. Heureusement daf ko sànni, sinon ñu ngi gën a ñaax waa Senelec ñu jéem a ñëw xool, ñu trouver système boo xam ni dinañ ko mën a léegi waaw ak parce que fii dafa bari ay fil, câbleur yi fu nekk la ñuy def fil, te fil bu nekk conducteur la. Donc loolu danger la boo xam ni war nañ ko xool daal, xoolaat ko bu baax.
Chef service bu réseau bu Senelec di Babacar Diallo bi ñu jokkoo ak moom nee na am nañu ab programme boo xamante ne door nañu ko ba bépp fil haute tension bu nekk ci kaw commencé nañ di ko suul ngir gën a aar askan wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, 1h tegal 5 minute, cité Senghor ak Ngent nekk foofa ca Thiès.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen ci ñi nga xam te ne ñooy lijjanti wàllu avion yi, seen i yéeg ak wàcc ak de contrôle bi. Ñooñu nag fas yéene woon sóobu ci grève 3 fan lu ko dale alxamis, kon gannaaw suba alxamis, waaye mujj nañ teg lépp ci suuf. Loolu gannaaw bi ñu gisee ak njiitu réew mi, président Macky Sall, mi dalal sa xel. Tax sax nee na ñoom jamono ji dañuy bàyyi lépp di xaar luy tukkee ci tànk yooyu président Macky Sall nar a dox. Dañuy déglu ki jiite USICA, di syndicat bi ëmb contrôleur aérien yu ASECNA, Paul François Gomis, ci jokkoom ak Koumba Sandiane Faye.
Président daf ñoo recevoir démb palais, ñu waxtaan. Léegi ba ñu waxtaanee, ñu ne ñu vraiment dama bëgg ngeen arrêté, ngeen bañ a grève, ngeen lever mot d'ordre de grève yi, ndax grève bi arrangé wul kenn, arrangé wul état du Sénégal, arrangé wul Afrique, arrangé wul administration ASECNA, arrangé wul kenn. Donc ba ñu fa jógee, ñun waa USUCA dañu amal benn réunion ci guddi gi. Léegi nag bañ jógee ci réunion bi, li ñu décidé mooy dàqal grève bi ba beneen yoon pour que ñu mën a toog ak suñu direction, directeur général, pour ñu mën a waxtaan daal pour trouver une solution. Waaw, point moom liñ mën nañ koo tënk rek ci ñaar. Yenn ci lu jëm suñu formation la ak yooyu. Lenn nag dafa jëm aussi ci yenn prix, yenn prime yi, ndax dafa am prime yoo xam ne évolué wul depuis ëpp na ay 10 at, ëpp na 10 at. Booba léegi nag prime évolué wul. Léegi nag bañ toogee depuis quelque temps bëgg waxtaan ak directeur général pour xool ni ñuy defaraatee yenn prime yi ak yenn formation yi, dafa wax ne du ñu recevoir daal, bañ ñoo recevoir. Booba léegi ça fait des années ñu daw ci ginnaaw. Ñu ne xaaral, léegi cette fois-ci on va déposer un préavis pour que non seulement ñu recevoir ñu, mais aussi ñu toogaat pour ñu satisfaire suñu doléance.
Mu nekkoon Paul François Gomis, jiite USICA, di mbootaay gi ëmb ñiy liggéey ci wàllu dem bekk dikk bi ci jaww ji ci nekk ci ASECNA. Dogal boobu nag neex lool ki nga xam te ni mooy njiitu ANACIM. Nee neen nag daañu noyyiwaat bu baax a baax, ndax grève boobu amoon loraange yu bëree bëri la naroon a jur ci wàllu dem bekk dikk bi. Sidi Gueye mooy directeur général bu ANACIM.
Di am soulagement rek ak vraiment mbégte si ñi ko ñi contrôleur yi bàyyi seen mot d'ordre de grève bi. Ñu ngi fas yéene woon grève jeudi 25 août ba samedi 27 août, waaye alhamdulilah, président recevoir ne leen dëmb, waxtaan nañu et président comprendre na seen doléance, mais aussi di fàttali rek que doléance yi, c'est entre contrôleurs yi ak seen employeur. Seen employeur mooy ASECNA. Donc président moom dafa ñëwoon rek pour faciliter, mais en attendant daal, li ñu mën a jàpp mooy que du am perturbation ci suñu espace aérien, du am aussi perturbation ci aéroport yi. Loolu moom ñu ngi koy santé président de la République. Su grève bi amoon moom, néew ma la dañuy tëj espace bi de, waaye dina jafe lool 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 pour que avion yi circuler normalement en toute sécurité. Mais sëgam léegi levé nañ mot d'ordre bi moom, ñu ngi sant bu baax a baax. Liggéey bi mën naa wéy léegi.
Liggéey mën naa wéy léegi, ci kàddu yi Sidi Gueye, directeur général bu ANACIM, agence nationale aviation civile ak météorologie. Yeneen i liggéeykat di nekk ci collectivité locale yi, tey ji ñu ngi woon ci mbedd mi ngir sàkku yokk leen seen i payoor, waaye te ndàmpaay yu leen war a jox. Nee na nag duñu ci yem. Grève 3 fan la ñu fas yéene amal 21 ci weeru septembre bi ñu dëkkmal. Aminata Ba.
Ñu sol ay yére yu xonk, mel ni ay bañkat yi la ñaxtukat nekk ci naaj bu tàng bi, yore ay pancarte ak ay banderole ci seeni loxo. Ñoom nag ñu meex ba futtu. Agent yu collectivité territoriale daal di bëgg ñu yokkal leen seeni salaire ci ni mu gën a gaawee. Sidya Ndiaye di kiy jiite intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriale yi.
Ñun boobu ba léegi dafa mel ni état bi fu laalul faydewul liggéeykat yi collectivité territoriale, parce que ñoom naka la ñu mënee yokk payooru ñooñu sans ñu appliqué ñu ko ñun? Te ñëpp xam ne ñun ñoo gën a sonn, ñoo gën a dee ci administration, amuñu dara. Donc vraiment nañu góorgóorlu ba régler loolu. Négociation amul, application loi bi la ñuy laaj.
Bile manifestation yemul rekk fii ci Ndakaaru. Yeneen gox yi nekk ci biir réew mi, ñiy liggéeyee ci collectivité territoriale yi daal di génn ci mbedd yi ngir daal di fësal seen naxar.
Fii ba Tambacounda, Kédougou, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, Tambacounda, foo jëm yaa ngi en action. Matam sax dégg naa ne préfet dafa interdit marche bi, mais nee naa nañ rassembler, l'essentiel c'est de manifester.
Yile agent fas yéene dem ba jeex ci xeex bi, tax nag ñu fas yéene amal ab grève générale 3 fan ci weeru septembre bi ñu dëgmal, bu fekkee ne rek nguur gi jëlul benn matuwaay ci seeni ñaxtu.
Yëngal dañuy kii ba mu saf sap, banque suñu loxo, 72 heures, lundi, mercredi, jeudi, vendredi, 21, 22, 23 septembre. Moyen de pression la yógule la pour que vraiment état bi gaaw ci li muy def, parce que booba léegi dégguñu dara.
Bi nguurub Sénégal daal di yokkale fonctionnaire yi nag seeni salaire boobu léegi, 603 agents yu collectivité territoriale yi nag daal di am lu leen metti. Ñoom nag ñuy xam ne ni bañuñu sax ba daal di boycotté bi le secteur.
Aminata Ba ca Sédhiou tam, ñi nekk ci collectivité territoriale yi wàccoon nañ tam ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Bëgg nañ ci seeni ñaxtu ñu daal di doxal lii di fonction publique locale, ndaxte nee nañ 2012 ba léegi ñi ngi xaar, gisaguñu dara. Ki yor kàddu liggéeykat travail collectivité locale yu Sédhiou, Ndeye Sira Traoré, ci micro Bakary Konté.
Intersyndicat bi tey moo taxaw fii di ñaxtu. Ñaxtu bi ñëwagul, dañuy yëglu. Ñaxtu bi ci Sénégal yëpp la am, ñëpp ñu ngi koy yëngatu, parce que nag ñiy liggéey ci collectivité territoriale dañoo sonn, dañoo tàyyi. Depuis 2012 dañuy def comme ñi nga xam ne ci fonction publique lañ nekk, te looloo war a am, parce que mairie yi ci état la ñu bokk. Mairie yi ñi fay liggéey Sénégal la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu jàngee, fii la ñu amee seen lijaasa, tolloog ñi nga xam ne am nañu lijaasa ci fonction publique. Lan mooy ñële seen ñun suñu malchance mooy dañoo dugg ci collectivité territoriale, te loolu war na ne dëkk bu avancé, dëkk bu développé, foo dem ci àdduna, collectivité territoriale ak fonction publique amul différence, ñoom ñëpp la ñuy traité de la même manière. Ku am diplôme yu tolloo, ñu fay leen salaire bu tolloo. Ku def liggéey, même chose, ñu tolloo leen. Dañuy xëy comme suñu morom yi, 8 heures, 13 heures, 3 heures, 15 heures, comme suñu morom yi. Donc dañoo war a traité de la même façon. Am na boo demee ci yenn collectivité territoriale, salaire bu ñu am atteindre sa SMIC bi tuuti la, suñ ko jëlee rek mu seey seen loxo, te dañoo yore ay famille. Loolu dafa war a deñ, parce que ay père de famille la, ay mère de famille. Suñuy avancement duñ ko toppatoo. Am na ñu dem retraite ñu nga xam ne somme dérisoire, dañuy buub rek benn somme rek daal di leen koy bëmax mu jeex, duñu am salaire de retraite. Donc ay maltraité lañu, te loolu dafa war a jeex, parce que ay citoyens sénégalais ñu liggéey fii ci dëkk bi, liggéey bu am xarañ. Mooy comme li ñu wax rek, ñu traité ñu de la même façon que la fonction publique locale, augmentation des salaires.
Ndeye Marie Ndeye Sira Traoré doon wax kon ci turu liggéeykatu collectivité territoriale yi nekk foofu la ci diwaanu Sédhiou. Wax ci coow li am ci mbirum defaraat hôpital Dantec gannaaw bañ ko tëjee. Kilifa yi société bi di Genitech nga xam te ne ñoom la ñu signé woon ak contrat ak ñoom ngir defar bi, ñoom mer lool, weddi li kilifa yi wax ci mbir mi, rawatina li leen ci bedd yi dem jox ko ñeneen di ay espagnol yu ñu war a dénk projet bi. Loolu yëpp naqar nañ ko tey jii bi ñu si doon jën ak taskatu xibaar yi. Directeur général bu Genitech, Souleymane Diagne, ñu déglu ko ci micro Rougayatou Sakho.
Ba fii ñu toll dan maa tànqamlu, demal fii, waxal fii, mais awma jusqu'ici benn interlocuteur officiel bi ñëw ni ma écoute, ñëwal ñu wax te lii ak lii naka lañ koy dox amul. Li ci des nag nanu seetaan fu dee dañ ma woo téléphone ni ma mais yow foo nekk, ñu ngi lay tuumal. Am na ñu nga xamante liggéey naa ci projet bi suba ngoon dañ mën a mais lii ñun mosuñu koo gis contrat bu na signé. Mel ne waa mais tey leen, parce que c'est assez particulier, parce que bu fekkee yéene bi defar moo tax nanu tey, parce que kilifa gi buñ ko bu ko ñëpp déggee et puis buñ wóoree ni kilifa dégg na, mais ak nu mu mënti mel, mais solution dina am. Ak directeur communiqué wu daal ni entreprise boobu lan ko signé mandat de recherche de financement la. Dara dañ koy yónni pour mu wutoon financement. Bu nu waxu woon loolu, attaqué ma frontalement ni man ndongo daara bu nu yónni la, du tus ku nu yónni la. J'ai un contrat bonne et due forme lu kenn dul natable. Sama avocat ba mu ko liiree dafa ni mi ñi dañoo yebaate. Man ko déet, dama bëgg a teg rek ñu xam ñu j'ai un contrat. Moo tax te sax même bu dul loolu, ban àddina dama leen di laaj te àddina bi ban partenaire financier ngay ñëw nga naan ko waa man de dañ maa yónni pour ma financement ñi la waa ji jënd teg am financement baa demal yóbbu am na wala mémorandum bi waaye yow de yaakaar nan ni yow daal mën na noo ànd ak ñoom liggéey. Man leen ah man de hôpital bi de nee na ma yaakaar nan ni mën na ne donc man daal du jox leen ma xaalis ma dem waxtaan ak ñoom ndax dinaa liggéey ak ñoom, ndax loolu dina tax ñu jox la financement. Waaye il faut être sérieux waaye.
Il faut être sérieux di kàddu yi Souleymane Diagne, directeur général bu Genitech nga xam te ne ñoom lañ signé woon contrat nguur gi ngir ñu defaraat hôpital bi Le Dantec. Usine ciment yi ci Sénégal seen deful ndànk ñoom ñëpp ci tëj la ñu jëm. Jafe-jafe itam li ñu jànkonteel seen wàllu liggéey bokk na ci nag li ko waral li nga xam te ne moom la ñuy defaree ciment bi di jóge bitim réew, njëkki saa su ne di gën a yokku, te nguur gi nag nanguwul ñu yokk njëgu ciment bi fa mu newoon ba léegi fa la nekk. Leeral rek Mouhamed Ali mu baax.
Sococim, Ciments du Sahel, Dangote Ciment, entreprise yooyu ñu ngi ci guddi gi bët setugul. Lu waral li nu mel mooy daanaka Nu ñuy defaree ciment bi moo cher. Daanaka courant bi dafa yokku, lu ñuy woowee charbon bi ñuy dugal ci centrale bi ngir dawal centrale yooyu dafa cher, dafa yokku bu baax a baax gannaaw guerre Ukraine ak Russie bi. Naka noonu itam yeneen frais yoo xamante ni ci wàllu emballage, gypse ak yeneen pièces de rechange, loolu yëpp dafa yokku. Looloo tax kon daanaka ci tonne ciment bu ne entreprise yi dañuy yokk ci wàllu frais lu bon bon 15 000 francs CFA. Loolu nag tax kon cimentier yi nekk ci situation yu métti. Ci booba nag état Sénégal mi ngi continuer di jël taxe yi mu doon jël. Daanaka ci tonne ciment bu ne day jël 25% yi ci wàllu taxe. Naka noonu itam état Sénégal du nangu entreprise yooyu yokk ciment bi, ndaxte prix yi dañ leen bloqué. Conjoncture boobu nag tax na kon cimentier yi commencé wàññi ay effectif. Fu mu toll ni nag, boo moyul 5000 emploi dinañ ne sax. Naka noonu état bi moom mi dina ci perdre 75 milliards de francs CFA ci wàllu recette.
Mouhamed Ali mu baax wax ci nekk ni tutànke fii ci réew mi. Nguur gi nag taxaw temb ngir dakkal jafe-jafe yi ñu dund, lu ci mel ni yalwaandoo gi leen yalwaandoo, waaye tamit li leen di sàkku ak yeneen, tax sax ñuy tàggat ay nit ngir ñu mën a xam ak yelleefu tutànk yi. Ndaje bi di am na ci Saly, dañ ciy déglu directrice de la promotion des droits et de la protection des enfants, Jéggi Diop Fall, ci micro Abdourahmane Diallo.
Tey xale yi nekkuñu bénéficiaire, mais xale yi ay acteurs lañu. Mooy ñoom seen bopp dañu leen sensibiliser ci li ñu doon, sensibiliser leen ci li nga xamante ni da leen di guetter, sensibiliser leen ci lépp loo xamante ni dafa nekk métit bu war a mën a dal ci ñoom. Ñu di leen sensibiliser ci seen àq ak wareef ak yelleef. Tey jii ñu am loo xamante ni la Convention des droits de l'enfant moom moo ko leeral, muy la participation des enfants. Tey loolu la ñu def. Code bi moom ak Parlement des enfants dafa nekk mébétu xale yi, nekk seen bëgg-bëgg. Boobu ba tey xale yi ñu ngi koy laaj, ñun itam delluwuñ ci ginnaaw. Bu ñu defee mémorandum bi, bu ñu ko joxee ba pare, ñu def suivi bi. Wax nañu xale yi ñoom ñëpp, département bu nekk, après mën ngeen ñu woo. Bu ñu wooyee dañuy waxtaan ak ñoom, mais loolu amul solo. Li gën a am solo mooy xale yi nekk ambassadeur. Xale yi bu ñu demee fi ñu toog, expliquer leen lan la ñu jàng fii, qu'est-ce que c'est que l'enfant, qu'est-ce que c'est que l'enfance, c'est quoi être un parent, parce qu'on ne n'est pas parent. Il y a la notion de parentalité. Nit ñi mën a comprendre que lépp processus la ci àdduna, ñu mën ko jàngat, mën ko xoolaat ba lépp loo xamante ni sunuy kaaraange doom la rek ñu mën koo am.
Mu nekkoon Jéggi Diop Fall di ki jiite kuréel gi ñu taxawal ngir aax tutànk yi fii ci réew mi. 1 heure tegal 16 minute ca xodd ba ak sañu fii nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Naka démb ministre de l'Intérieur Antoine Diome demoon ca Touba ngir nemmeeku ji askan wi, masawu leen ci ndoxu taw yi nga xam te ne sonal na leen. Mu xam ne fa nag ne balaa màggal gi daañu fa jëlee ndox taw yu fa nekk yëpp, te tamit am na plan Orsec boo xam te ne daañu ko def ngir taxawu askan wi foofu lay ca diwaan Touba. Gannaaw kàddu yooyu nag, askan wi ñoom seen xel dalul. Nee na nag way wu nu mel dafa boy seen nopp ndax yàgg nañ ko dégg. Papa Bala Gueye.
Elimane Seck mu ngi dëkk ci quartier Kër Ñang. Ay at a ngi nii mu yor fa butigam. Foofee nag jafe na ngir daal di fay dugg. Nawet gu nekk dafay daal di mujj taxawal ay saako ak yu ni mel ngir fexe bañ ndox mi daal di dugg ci biir boutique bi. Gannaaw ba fa jëwriñ ju njëkk bi jaaree ak li mu digle comme saafara, mbir moomee daanaka dalul xelam.
Su fekkee Yàlla rek la ñuy wax, amul benn côté bu ñu defar. Waaw, te Touba dafa rëy. Waaw, bu fekkoon nag dañuy defar benn côté, ñu ne ah fekkat moom defar nañ ko, bon léegi déwén dana defar fee, après dana defar fee, mais même situation bi c'est général Touba gi yëpp. Waaw, donc ñoom seeni wax pour man ngelaw la rek. Ay pompage ak yooyu yëpp amul fii, amul fi. Gis nga ñun suñu activité lañ yor fii, di fi dund, di fi liggéey. Waaw, client bu bëgg a ñëw ci ñun wala ku bëgg a ñëw ci amul fu mu jaar.
Pompage ndox meeg yu ni mel doon loo xamante ne yoon la naam, waaye nag ci gis-gisu Ndeye Ndiaye mu jàpp ne am na liggéey boo xam ne waroon nañu ko amal bu njëkk.
Pour bu jóg fi faawu nawet bi jàll, ñu tànk ko def ci way kanaa, loolu rek moo koy tax a kii daal moom. Waaye instant bi nii moom ak luñ ci ne mën di def moom tamit, ci nawet la ñu nekk, ndox bi mënatu la deñ, ndaxte xalaat bi moom dafa weesu avant liggéey bi te da noor ba la.
Yenn ci ay bagaasam ba tey ji nekk ci biir ndox mi. Góor gi di wuyu ci turu Mbay Ñang mu am yaakaar lool gannaaw ba nga xamante ne jàpp na ne doole gi état am lu bari mën naa saafarawu.
Ndox mi daal kuñ ci dimbale ñu jël.
Waaw, sa xel dal na ne ndox mi mën na fee jógee fii ak
Ah waaw, bo ci doole borom doole kay mën na lu ne, te ministre bi moom bu ci jubloo mën na lu raw loolu.
Wàllum pompage, utal ndox mi yoon wu mu mën a jaar, mu doon ay mbir yoo xamante ne moom la ñu tënkoogum jamono ji. Askan way yeewoo ci diwaanu Touba, ku ci nekk ak na mu gisee ci ni ñu nar a gérer lépp lu jëm ci mbënd mi, donte ay semaine rek a des ngir ñu daal di yegg ci màggalu Touba gile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Moom Papa Balla Gueye sax mi ñuy xamal ne bassin bu Daaru Rahman tàmbali naa jëri yàqu ay yàqu-yàqu ca dëkk yëkk wër, lu ci mel ni tool bu kilifa diine gi di Cheikh Mbacke Daaru. Ndoxu taw bi moo ko nangu jamono ji nga xam te ne dugg na bu baax ca diwaan ga, rawatina ca.
Ndokk Carrière nekk foofu lay ca diwaan Mbacké. Daañu si dellu seeg moom ci suñu yeneen xibaar. Daaneel ak atis di génnuk àdduna taskatu xibaar bi di Abdourahmane Koyta. Abdourahmane Koyta nekkoon ca RTS, daan fa sax présenté journal 20 heures. Moom nag moo génn àdduna nag bikk ca Thiès. At yëpp mu ngi tëddoon, feebar bu ko daaneeloon. Naataangoom bi nekk tam xaritam di Abdoulaye Dabo di indi seede ci ndam si Yàlla si di Abdourahmane Koyta.
Jaale madame Koyta, jaale doom yi. Doon na nag xarit ci man, parce que du liggéey bi rek moo ñu boole woon. Nekkoon na xarit, amoon nañ ay fréquentation, doon na ma seet si, ma koy seet si, suñ njaboot yi xamante. Muy ku baax, véritablement ku baax, amul benn problème Koyta. Ci wàllu liggéey aussi, doon na journaliste boo xamante ne c'était un baroudeur quoi, comme ni ñu koy waxee. Bëgg liggéeyam, mën ko aussi, di ci waxtaan tout le temps, tout le temps. Booy waxtaan ak moom, da ngay xam ne il est passionné par li muy def. Vraiment doon na nit ku baax, muy perte bu rëy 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 rëy. C'est très difficile, mais bon, dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di jaale soxna si, di jaale xale yi, di jaale mbokkam yëpp ak ay xaritam yëpp ak ñëpp ak képp koo xamante ne bokkoon ak moom liggéey. Vraiment Keita doon na daal, nekk na koo xamante ne ay qualité rek la maanaam.
Mu nekkoon seede Abdoulaye Dabo ci kii di Abdourahmane Koyta, nekkoon taskati xibaar ci RTS, di jaal njabootam, di ñaan Yàlla woy fa suuf si koom te xari ko àjjana.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Rachal Channel. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag, route nationale numéro 16 dañ ko bloqué ay semaine a ngi nii. Nit ñi yore ngànnaay di terroriste ñoo def lu ñu mel.
Waaw, muy tali buy dox diggante diwaanu Douentza ak bii di Gossi. Loole laata nga egg diwaanu Gao ci bët gànnaaru Mali. Blocus boobule nag tax na ba jamono yi am ay produits waaye itam ay denrées première nécessité jafe loolu, naka noonu ay garab. Loole waral kon askan wi di yëkkati kaddu jamono yi foofee ngir daal nguur gi def seen kantulaay kattan ngir ñu daal di mën a débloquer lii du situation bi foofee ci bët gànnaaru Mali. Mali nga xamante ne jamono yi ba tey mu ngi déglu Conseil de sécurité bu ONU, ndax ay fan ngi nii dañoo saisiroon lii di Nations Unies yi, ndax dañoo tuumal France ne moom mooy jox terroriste yi ay renseignements waaye itam ay gannaay. Est-ce que nag bile yoon Mali mën na ci am ndam, mën na am dëgg ci kaw réewu France? Laaj boobu la suñu correspondant Zanga Abdoulaye Ouattara daal di laaj ab chercheur ci Centre de recherche et d'analyse sur la gouvernance et la sécurité au Sahel, Alhousseynou Guendo lay wuyoo.
Il est bien notifié dans les textes du Conseil de
Li ñu wax lu leer la. Mbootaay xeet yi moom, texte yi amul benn réeroo. Nee na amul fenn foo xamante ni membre permanent war na sóob ay loxoom ci loo xamante ni dafay soxal benn réew. Intégrité territoriale bi faaw ñu sàmmonte ak moom. Te nag bu ñu xoolee sax li nga xamante ni moom la France di def, du dëgg, du yoon, te dafa fës loolu. Amul sax demal nga ñëw, da nga koy xool rek nga gis ko. Ñun nag am nañu yaakaar ni mbootaay xeet yi du bàyyi noonu rek mbir yi sedd, parce que li France nekkee ak ñun du dëgg, du yoon. Te France amul droit bi nga xamante ni sax moom la jëfee ak Mali guddi yi ñu toll.
La France vraiment sera rappelée à l'ordre.
Dem ca Côte d'Ivoire. Foofu nag njiitu ONG bi di Alternative Citoyenne moom lañ jàpp ba mu nekk ci garde à vue.
Pulchérie Balé lay wuyoo. Altine ba léegi mu ngi ci préfecture bu police bu Abidjan. Bi mooy ñaareel bi yoon depuis weeru août bi ba mu tàmba ak léegi, bu mu tàmbalee ak léegi biñ ko tegee loxo. Loole nag gannaaw ñu ne ay déclaration yi mu jot a def ci compte officiel Facebook am.
Daaneel ak nit ñi nga xamante ne dañuy dem ca tugal ci anam yu jaarul yoon bi yoon nag, lim bu takkoo takku lañ nemmeek foofu la.
Ëpp nañ 1000 ci ay waytukki yoo xamante ne ñoom ñoo daal di dugg ci ay gaal bëgg la wutali France dem réewu Angleterre. Mu di nag voyage boo xamante ne nag mën nañ ci ñàkk seeni bakken, te ñu bëri jàpp ne nañ mu ngi amee jamono yi nga xamante ne ci la nguurug Angleterre di gën a dëgëral lii di loi yi ngir kon migrants yi, phénomène migration bi wàññeeku bu baax a baax. Leeral yàq Soda Thiam.
Bu ñu sukkandikoo.
Ko ci RFI, jëye joojee nag mi ngi daal di amee ci 27 bateau, loo xamante ni nag daal di nay weesu lu sori la ñu gisoon na ci weerub novembre atum 2021. Loolee nag le ministère britannique de la Défense daal di xamle, mu di ab record gu yees boo xamante ni mi ngi tolloog 22 670 ci ay migrants yoo xamante ni ñoom ñoo doom amal mbëkk moomee. Mu di it boo xamante ni moo gën a dangereux ndorteelu atum 2022 ba léegi. Gis nañ itam sax ni dafa rek daal di doublé la ñu nemmeeku woon na ci période bi at mi ñu weesu. Gis nañ itam ni ca passager yi am na ci ay tuut tànk, naka noonu sax ay liir. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci RFI, am na nag ñu daal di témoigner ni gisoon nañ ay gilet de sauvetage yu bëri ci géej gi. Am na benn rapport boo xamante ni benn parlementaire britannique fësal na ko, waaye lam ca wax moo di lim gi ci wàllum migrant yooyee, buñ ko xoolee dina war a tolloog 60 000 ci ay doomu aadama. Loole yépp nag, même sax bu fekkee ni gouvernement bi taxawoon na temm ngir dakkal li nu mel.
Jërëjëf Soda Thiam. Xaaj Njogu, fi la ñuy yem ci xibaaru biti réew.
Jërëjëf yow tam, soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Njogu.
Wàllum lamb lañ koy tàmbalee ak CNG mi jël ay matuwaay yu bees jëm ci wàllum lamb ji.
Ngir gën koo yeesal, gën ko ñoŋal, waaye itam ngir gën a jubanti yenn ci njuumte yu nu gis ci at mi nu weesu. Loolee ci aseer ji lañu ko daal di kon waxtaanee ak mboolem ñi bokk ci axlu lamb. Ba nu ca génnee nag, mboolem seen ñu dogal yéenu jël santam lañu ko Abdoulaye Dembélé mu nekk ci journal Suñu Lamb ngir mu jàngat dogal yooyu, ngir ñu xam ndax dogal yu nu war a jël wala yu nu warut jël. Abdoulaye Dembélé lii la ci tontu.
Loolu lu normal la, parce que bi Covid bi ñëwee la ñu ne état en tant que tel dafa soutenir woon organisation yu bëri, maanaam structure fédération yu bëri comme le CNG. Promoteurs yi jotoon nañ ci benn montant et cetera. Si décision yooyu la état ne il faut que ñu rendre souple li nga xamante ni moom mooy fonctionnement de nos disciplines. CNG tamit nekk si lignée boobu. Licence yi nekkoon en frappe nekkoon 300 000, ñu wàccee ko 200 000. Manager seen licence 50 000 la woon, ñu wàccee ko 300 000. Lutte sans frappe, promoteur yi 100 000 lañ doon fee, ñu wàññi ko ba 75 000. Donc lutte avec frappe, lutteurs yi 10 000 la woon, ñu def ko 5 000. Sans frappe 3 5 000, ñu def ko 3 000. Donc buñ koy def, dañ leen waxoon ni à cause de la Covid la. Buñ demee tey ba feebar bi wàññeeku bu baax a baax a baax, CNG jàpp ni amul benn gàllankoor par rapport ak activité de la lutte yi, mu ne mu décider pour ñu ñëwaat si li doon xew. Je pense que loolu c'est normal. Pour man, activité bu nekk boo yombalee nu ñu ciy duggee day nekk anarchie. Jaadu na tey balaa ngay nekk promoteur ñu teg un certain nombre de conditions. Su ko defee, du n'importe qui mooy ñëw bëgg a nekk promoteur, du n'importe qui mooy ñëw bëgg a nekk lutteur. Il faut que aussi mesures yi ñu xaaw leen corser tuuti pour que au moins ñu mën a gën a assainir ce milieu là.
Diagne, ñu wéy wax lu soxal wàllum football. Am na ay match tey jii fii ci Ndakaaru, waaye itam ca Conakry ci Guinée.
Ci Ndakaaru ndax ak phase nationale yi dañuy amal barrage nawetaan yi tey jii nag ci Amadou Bari, Ufragel bu Kaolack mooy joué ak Tantaji bu Matam. Ca Ngalandou Diouf, Defar R100 bu Thiès mooy joué ak waa Koussi. Ci nawetaan bi ba léegi, ëllëg ci jëm ci tournoi ndam li des amal demi finale yi ci stade Hann Bel-Air bu nekk ca boori Yaraax la ñu koy amalee. 4 waxtu, Baye Gaynde ak Ginnaaw Raay ñoo fay daje. 5 waxtu si ngoon, Kasanka laale ak waa ASC Farba. Tournoi West African Championship, Casa Sports tey jii dina laale ak waa Joliba AC bu Mali. Waa SOAC dinañ laale ak waa Oroya AC.
Basket la ñuy jeexale.
Tey mu neex basket bi ak lu jëm si basket la ñuy waxtaanee ak lu jëm si wàllub Coupe du Sénégal ci mbirub góor yi. Ñoom nag xam nañu affiche yu jëm si wàllub demi-finale yi. Gannaaw ba ñu amalee tirage yi, ñu jàpp kon altine lañ ko def. Ñu ni jongante bu njëkk bi, UGB ak Duc ñooy di jongante. Bu nu noppee, Sandark mooy joué ak ki gagné ci diggante AS Ville de Dakar ak équipe bi di AS Douane. Demi-finale yi nag des ko amal en aller et retour, ñu cay génn ñooy dem finalu.
Noo def ba li nga waroon a wax réer la?
Dama ko defoon ci téléphone, dama ko tegoon ca bee boor, moo tax ma ne musiba am.
Diagne kay yaa ngi rek, jërëjëf Diagne.
RFM.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yi dañu koy tàmbaleeg waa Grand Place ak dàqee gu rëy ga ca kërug liggéeykaay gi di Expresso. 36 di liggéeykat yu nu fa togloo. Mu mel ni ñu ne njiitu kër ga Radi Almamoun dafa doxale artu ga mu yëkkati woon. Ñu bari ci ñamu yónnee nag ay bataaxali dàq di ay syndicaliste. Liggéeykat yi ne lay wa seen njiitu kër googee teg ca taabal ja ne moo waral dàqe gi di kër gu diis ak charge yi liggéeykat yu mu àttanatul. Ñu ne du lu wér, ndax daanaka liggéeykat yi boo xoolee charge yenu amal kër ga 10% kese ca la toll, téeméer yoo jël 10 ya. Liggéeykat yeneen yu yëglu fas yéene dem ci grève mooy ñi yëngu ci wàllu collectivité locale yi. Grève 3 fan li ko tàmbalee tey ji, ab dox national marche bu nu amal ci mbooleem goxi Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci Vox Populi, façon yéene liggéey 3 fan yi du ay kayitu juddu ci mairie yi, du kayitu paatu wala kayitu sëy yu nu fas yéene defal askan wi. Seen njiitu mbootaay Sidiye Ndiaye ci yéene kaay bi ne du nu nangoo doon nagu sarax bi ca nag yokkute jëm ci payoor yi moom du lu nuy négocier, amul bàyyi gi la. Ba tey ak Vox Populi, yeneen i liggéeykat wekku ci ministère du commerce yu fas yéene ñoom it tàmbali grève 3 ci fan. Këri liggéeykaay yi ci yëngu ci wàllum ciment gi moom ci réew mi, Sud Quotidien xëy ne ci daanu lañ jëm. Dangote ñu ne personnel gépp la yóbbandoor congé. Sococim ak Cimenterie du Sahel ñoom it nekk ci wërngal ak kàmb ga. Këru liggéeykaay yi noyis lëf ñoom, rawatina ci wàllu code des marchés ak i xat-xatam di saax Senelec ak Petrosen. Libération ne léegi wàcce nañu leen code des marchés, ñu mën di defi achat am jënd ci luñ dul tënku benn yoon ci procédure code boobee. Ci fànn woowee ñoo ca yem àtte ak réseau gazier bi. Wàllu politique ay kay jiite ji Assemblée nationale, Le Vrai Journal xëy ne anakat moo ko di gën a yellool ku may soxna Aminata Touré. Ci gàttal, yéenekaay bi ne soxna Aminata Touré s'impose. Assemblée googee nag ak yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour gis ne pouvoir di kàttan ya fa ne, ku ca ne daa am foo téye sa morom, équilibre des pouvoirs. Wàllu vice président yi ñu ne Benn Bokk Yaakaar ñeent, Yeewi ñeent. Secrétaire élu ya, Benn Bokk Yaakaar ñett, Yeewi ñett. Questeur ya, Benn Bokk Yaakaar benn, Yeewi benn. Commission permanente yi naka noonu, Benn Bokk Yaakaar juróom-ñaar, Yeewi juróom-ñaar. Karim Wade, ngir mu mën a dellu si Sénégal, faaw mu neex a waxal, def ni Pape Diop wala ku mel ni Idrissa Seck. Ci La Tribune ñu jàng ci kàdduy ambassadeur Arabie Saoudite bi fii Sénégal ne Qatar bëggoon nañ mu ñibbisi moom Karim Wade, waaye Macky Sall moo leen ko lànkal. Jamono yi yéene kaay bi ne pexe di grande manœuvre ña nga ca suuf ngir ak ñibbiseem. PDS nag, Tribune ne ca Qatar ga mu ne moom Karim Wade lay contrôler lépp, du ñàkk xëy na mu boole ca démission yi, maanaam fexe ba ñenn ñi toog, ndax waa Grand Place nee na bu yàggee kat ana luy des ci PDS 2012 ak léegi ay démission rek. Ñenn ci ñëfa démissionné bokk na ca Cheikh Mbacké Bara Dolly ak Mayoro Faye. Les Échos xëy ne lanu bëgg mooy taxawal seen parti bopp, ci ñu bari ci ñi gisatul seen bopp ci parti bi wala ñi fa am lu leen metti, ku moywul ñu fekki leen. Waa Pastef ñoom di yëglu 5 fan ginnaaw ba seen njiit Ousmane Sonko xamle nekkam nag mbër ci jongante présidentielle 2024. Ci yéenekaay bi di Les Échos ña nga cay yëglu ñoom waa Pastef ca naan daa am ab gise di réunion boo xamante ci palais de la République, dara taxu ko woon jóg lu may fexe xool nees di xalaate ba niilal bokkuk Ousmane Sonko 2024. Wàllu politique, Sénégal di gën a tumranke kàngam kilifa yu mat la ñu doon, ku ci mel ni ndem si yàlla Amath Dansokho. Enquête moom la xëyee tey, 3 at ginnaaw ak patoom, ci seedey doom ja Alkali Dansokho. Moom Amath Dansokho na mu mënoon a taxawee jaamaarloo ak nguur ak loo rëy rëy ci la mënoon it su ko laajee dajale personnalité yu wuute. Màggaluk Seexul Xadim gi ay fan yu néew des ca laas xëy ne état bi la mu fas yéene def nag mooy génne les gros moyens, jumtukaay yu mag ya ngir manqal ndox mi diwaan gu tedd gi laata màggal gi. Sénégal nag ci boppam la ak wow jafe fan yi, le Sénégal hors sec, Le Quotidien ni waxe. État bi nag ñu ne dara du ko bett ci débordé, maanaam taw yu takkarnaase diggante njeextalu ut bi ak ndorteelu septembre. Mairie yu Sénégal ñoom ak seeni jafe-jafe ngir jot ci koppari gunge yi nguur gi warlu ak ñoom jamono yi moo waral maire yëpp xëj. Observateur ne tardég yooyu dotation moo waral situation bu ni mel. Leneen lu Observateur waxtaane mooy centre yu ñuy fajee ko jubbanti ñi amee jàngoroy xel, am fa ñu fay jubbanti ak ay dóor guy jur léeg-léeg ki paatu. Ay seede yu daw yaram ci yéenekaay bi ci yenn yorin pajin yu ñàkk ànd ak yërmande ci mbokk yooyee am feebarum xel.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di yëngu-yëngu yi ñu nemmeeku ci këru liggéeykaay yi fan yi. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak ministre Samba Sy, ministre du Travail, du Dialogue social et des Relations avec les institutions. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Yow.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Cheikh Diop, nekk secrétaire général bu CNTS FC. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyuwaale sa auditeurs yi, di sargalaale aussi suñu ministre de tutelle boobu, ministre du Travail.
Jërëjëf. Yow sax laay tàmbali waxtaan wi. Fan yi gis nañ ne ay yëngu-yëngu am na tey rek, ñi di travailleurs yu collectivité locale wàccoon nañ ci mbedd, amoon ndoxum ñaxtu. Laata loolu tamit gis nañu waa Synacom, agent du commerce yi ñoom tam naka noonu tam ba ci liggéeykatu Expresso yi. Lan naka nga gisee yëngu-yëngu yi nga xam te ne am na fan yi ci bérébu liggéeykaay yi?
Waaw, yëngu-yëngu yi am fan yi ci bérébu liggéeyukaay yi Dafa gën a takkarnaase. Li ko waral nag, mun naa wax ne tërinu jamono la, ndax boo seetloo dañu génn ci 2 at ba 3 at yu nga xam ne dañ nekkoon ci crise sanitaire, ñu koy wax pandémie Covid 19. Moolu crise boobu génn guñ ci sax, xëy na mu nërmeeloon économie àdduna yi yépp, rawatina économie réew yu mel ni suñu réew yi. Balaa loolu di jeex, relancé guñu économie bi, crise guerre entre Ukraine ak Russie am, muy ñaari réew yu nga xam ne dafa am lu ñu tekki woon ci àdduna bi ci wàllu alimentation ak ci wàllu énergie. Loolu yëpp boo ko boolee dafa jural àdduna bi jafe-jafe yu tar. Jafe-jafe yooyu nag dal na ci Sénégal, dal na ci liggéeykat yi, mais également dal na ci askan wi bu metti. Liggéeykat yi nag, loolu dafa dal ci seen kaw, ñu bokk ko ak askan wi, mais ñu am lu nga xam ne dañ leen ko beral, muy di jalgati seeni àq ak seen yelleef, di jalgati seeni droit, di leen dàq ak di leen gundu xatal.
Mais ci wàllu woowu, li ñu gis moo di ne jamono ji principale revendication mooy revalorisation salariale, maanaam seen i payoor ñu yokk ko ni ñëpp. Collectivité locale moom la ñuy laaj, waaye itam Sonacos moom la ñuy laaj ne ay fonctionnaire lañ, ni ñu ko defee ne ñeneen ñi yokkal leen, dañ leen war a yokkal. Est-ce que du nguur gi moo indi problème bi ak yokk payoor gi mu am jëmale ko ci fonctionnaire yi?
Waaw, bala nga ne naam ne fa, xam nga dafa am ñaari jafe-jafe yu nga xam ne fokk mu leer yu liggéeykat yi di jànkoonteel, muy jafe-jafe gundu xatal boobu mu la waxoon, violation, ak problème mu salarial yi. Mais problème mu salarial bi, ñaari question la posé ci ñun liggéeykat. État dafa yokk salaire u fonctionnaire yi, mu am ñu nga xam ne am nañ ci droit, ñu mel ni collectivité locale yi ak ñeneen, te ñooñu boolewuñ leen ci mise en œuvre bi, dafa des. Loolu lu fës la. Loolu bokk na ci li nga xam ne coow li jóg na. Mais aussi état bu masaan a def effort yu mel noonu, te bu koy def dafay am gis-gis bu leer lu tax mu koy def. Da daan encourager également waxtaan ci biir secteur privé pour que secteur privé bi topp ko ci loolu.
Yokk payoor ñoom tam.
Yokk ñoom tamit. Loolu amagul. Te loolu lu ñu soxla la, lu ñu itteel la. Kon loolu liggéeykat yi di jànkonteel ci jamono yi moo tax ba xëy mi ak ñi porté xëy mi, mooy liggéeykat yi, ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe yu tara tara tar, boole ceeg nag moom violation yooyu ma waxoon, nga xam ne nag effort yi état bi di def, am na ay démembrement état yu nga xam ne ci biir état lañ bokk, muy audiovisuel bi nga xam ne état moo koy superviser. Secteur audiovisuel état bi yëpp dafa am ay jafe-jafe ci ay violation.
Na ñëwaat ak yow Cheikh, na ñëwaat ak monsieur Diop ci waxtaan wi wéy ak yow. Laata lu day jël ministre Samba Sy. Monsieur le ministre, ñu ngi koy wax sànq wàllum salaire, nguur gi yokk salaire fonctionnaire yi, waaye gis nañ ne saafara bu jur jàngoro la, ndaxte dafa gën a jur coow, ku nekk taxaw ne pourquoi ñu yokkal ñi bàyyi ñu, ñëpp di yu xondoo. Est-ce que nguur gi tamit moom indiwul boppam problème ci wàllum yokkul salaire yi na mu ko doxalee?
Waaw, gannaaw bi ma la tollante di la nuyu, nuyu secrétaire général Cheikh Diop ak mbokk yi ñuy déglu. Li ma bëggoon a njëkk a fësal mooy jaar-jaar yi àddina ni ñu ko fàttalee jafe na lool si 2 at yi weesu. Waaye nag kenn réerool mbir ne suñu réew génn na ci génn boo xam ne bu rafet la ci Covid bi en tout cas, te crise ukrainienne bi tam ni mu ko jàkkaar lool lu mucc ayib la. Li ma bëgg a wax mooy suñu résilience su réew, maanaam taxaw bi nga xam ne taxaw nañ ko, dañ ko saluer, waxum rek bitim réew, mais ñun suñu bopp xam ñu tax am nañ ci taxawaay bu rafet. Naka Cheikh El Hadj Ndiogou la ñuy réere mbir ci contexte bi nga xam ne moom la ñuy souligner, muy contexte bu jafe nga xam ne comme dafa tënku. Dans le même temps pourtant ñu def effort yi nga xam ne def nañ ko en termes d'amélioration, disons, de la situation salariale liggéeykat yi, pas fonction publique. Ma bëggoon a redresser tuuti rek ne secteur privé bi, bul kenn ne dara amu fa. Bu ñu fàtte ne balaa fonction publique bi ak yi nga xam ne fexe nañ ko ci jéego, secteur privé bi ci biir convention yi nga xam ne waxtaan nañ ko, am na ay amélioration salariale yoo xam ne def nañ ko ci année weesu. Loolu tam defe naa ne waruñ ko fàtte. Lii xew, El Hadj Ndiogou, mooy plus ñu nar a avancer, plus ñu nar a def, plus ñu nar a yëkki ñenn ñi davantage, mu am am ñenn ñoo xam ne ñu taxaw mais ñun tam defal leen ñu.
Mais pourquoi ñu defal ñi bàyyi ñi? Mënoon nañu ñëpp rek, comme que ñoom ñu ay fonctionnaire leen, képp kuy fonctionnaire ñu yokkal la mu jeex, waaye defal ñi bàyyi ñi, su ko defee mu indi problème.
Xam nga da nga naan képp kuy fonctionnaire, wax dëgg Yàlla, booy seet ci jamono ji ñu génn nii, liggéeykat yi nga xam ne ay jàngalekat lañu, Ñi nga xam ne ñu ci bëri ñu ngi yëngatu ci biir santé bi, ñenn ñi nga xam ne nekk nañ ci yeneen administration, ñenn ñi nga xam ne ci affaire kaaraange lañ nekk. Boo leen di xool, ñu ñëpp defe naa ne def nañu ay effort seen direction, def ko de manière significative, loo xam ne li fi am bu ñu nee tax neexee ñu ne guléet. Léegi nag ci biir loolu, ci waxtaan wi dina am ñoo xam ne peut-être laawaale wuñu leen. Ñooñu nag dañu naan plus ngay defal ñeneen ñi, l'écrasante majorité, davantage ñi nga xam ne yëf yi eggul si ñoom mbaa eggul si ñoom ni ñu ko yaakaare woon, ñun la bon droit, ñun nag lu ngeen ñuy xaaral. Ce que j'essaie de dire mooy jëf yi ñu ngi koy def dans un contexte extrêmement difficile. Waxal Yàlla, reconnaître ko. Contexte bi yombut. Malgré tout, des efforts importants ont été faits, il faut également le reconnaître. Maintenant, comme on le dit en wolof, ndey ndar xëyul sotti, te tam lépp peut-être kenn mënu ko defandoo en même temps. Ma bëggoon tam ñu bañ a fàtte ne ñi ëpp si ñun xëyuñu ci biiru xëyukaay yoo xam ne weer day dee ñu fay la. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy lijjanti chaque jour lu ñuy dundee.
Ci informel bi lañ nekk, secteur informel lañ nekk.
Non, secteur informel et la large majorité des Sénégalais yoo xam ne tous les jours, tous les jours dañuy wut loo xam ne moom la ñuy dundee. Ñooñu tam état bi li mu def seen direction, surtout à la faveur de la crise Ukraine Russie, lu am solo la pour njëg yi nga xam ne ñëpp a ngi koy jàmbat tey mu bañ a egg yenn. Loolu effort yooyu yëpp nga war ko def ak gafa ñu nga xam ne ñëpp a ko bokk. Defe naa ne war nañ ko saluer, war nañ ko conforter. Ñu féliciter wu également suñu réew nekk réew waxtaan, réew boo xam ne réew dialogue la, ba lépp dañ koy pencoo. Lu ci bari bari, bu soobee Yàlla, bu ñu waxtaanee buntu day feeñ.
Mais monsieur le ministre, wàllum yokk salaire yi, au début, au départ, c'était enseignants yi ñoo ko kaasoon ba nguur gi def ko, après waa santé ñëw. Est-ce que loolu finalement l'État n'est pas pris dans son propre piège, maanaam problème yi yëpp moo ko indil boppam ci wàllum payoor yi nga xam te ne tey ñeneen nit taxaw nañ ne yeyoon nañ ko wala leen ko jox ni ñëpp, pourquoi boolewu nañ ci?
Defe naa ne dañu war a saluer que ñu mën a def seqi ay jéego defal ko ñi bëri ci ñun ñoo xam ne ci wàllu jàngale la ñu yëngatu. Defe naa ne war nañu saluer li nga xam ne def nañ ko defal ko ñi nga xam ne dañuy fajaate. Néewuma secteur yooyu rek ñoo nekk ay secteur méritant, mais jàpp naa ne jéego ñu fa seexi jéego ñu war a saluer la. Defe naa tam ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange ñëpp, loolu tam loo leen defal, defe naa ne yeeyoo nañ ko. Waxuma amul keneen ku yeewul leneen, ñu ngi jéem avec les moyens de tout le monde de faire ce qui est possible. Am na sax booy jàngat ñenn ñu naan waruñu woon def ci waxtu yi ñu toll. C'est vrai, waxtu woo xam ne recettes yi day xaw a tënku, besoin yi nga xam ne nga war a def face ci en termes de facture énergétique, loolu lépp yéeg-yéeg. Boo jëlee dans le même temps ngay defal sa liggéeykat, dinañ naan waaw lu tax? C'est que dañu xam ne liggéey moom moo yor réew, te li mu jafe-jafe war nañ fexe ba réew mi ku nekk gis sa bopp. Donc li ñuy appeler rek mooy nañu waxtaan. Li ñuy appeler rek mooy nañu diisoo. Li ñuy appeler rek nañu xam ne lépp loo xam ne defuñ ko dafa nekk ne ci waxtu ñu nekk dafa jafe, waaye yéene bi moom mu ngi fi.
Nañ ñëwaat ak yow.
Buntu day feeñ.
Nañ ñëwaat ak yow, monsieur le ministre, àndaat ak Cheikh Diop. Monsieur Diop, tey jii wàllum waxtaan, dialogue social, naka la ñu mën a def ba dépasser situation yi nga xam te ne ñu ngi koy dund ci këru liggéeykaay yi ba dal daal di am?
Xam nga, waxtaan boobu mooy foofu la problème bi nekk, parce que gis nga état bi kenn mënul, kenn nattablewul jéego yi mu dox, kenn nattablewu ko, waaye li tubaab di wax mise en œuvre bi moo am problème. Mise en œuvre bi nag dafa tàmbali ci diisoo. Ma wax la, ma jël exemple ci wàllu question équité yi, li nga xam ne moo amoon ba tax état bi yokku nii. Xam nga loolu li ko indi mooy état da daan jël décision, parce que décision nag état moo ko moom, kenn moomu ko ku dul moom. Da daan jël décision di yokkal ñi, di bàyyi ñi. Loolu moo indi jafe-jafe yi ñuy revendiquer tey. Te yokk boobu ak volonté boobu ak décision boobu, su ko waxtaanee woon, xëy na li ñu nekk tey duñ ko nekke. Kon erreur yooyu ñu defoon, buñ ko réitérer. Parce que ñun problème mu système de rémunération bi, centrale yi, ñun suñu rôle mooy di xalaat ci jafe-jafe yi liggéeykat yi di jànkoonteel, di def ay proposition, di ko di waxtaan ak état bi. Ñun xalaatoon nañ ci système de rémunération bi, mais niñ ko xalaate woon globalement lañ waxoon ne nañ teg système bi ci table bi, ñu waxtaan, ñu def ñun suñu proposition, état ak ay experts am xool lu mu mën a def ak lu muy redresser ak lu muy décider. État bi far Yàlla dogal mu décider régler problème mu système de rémunération bi de façon sectorielle, maanaam pàcc par pàcc. Loolu nag moo indi tey coow li tey waaye.
Te pàcc boo jox beneen pàcc bi neen pourquoi.
Pàcc boo jox beneen pàcc bi taxaw. Loolu nag il faut que ñu gérer ko. Parce que comme volonté am na pour régler ko, dañu war a accompagner volonté bi. Li ma bëgg a wax mooy signé nañ ay accord ci secteur éducation, signé ko ci santé, mais santé bañ ko signé, accord yooyu dafa am ci liggéeykatu santé yu bëri yu nga xam ne accord yi Egsiwul ci ñoom. Kon loolu war nañ ko.
Ñoom ay contractuels leen ak yooyu noonu. Duñu ay fonctionnaire, te liggéey bi ñoo ëpp si liggéey bi, ñoo ëpp si lim, waaye tamit liggéey ëpp si liggéey bi ñoo koy def.
Voilà, ñooñu kon war nañu xool naka la ñuy def pour que affaire bi egsi ci ñoom. Décision bi bu jël aussi pour augmenter salaire fonction publique, dafa am ñu nga xam ne aussi yoon dafa wax ne buñ ci la ñu bokk, muy collectivité locale, mais pourtant jotuñu ci, ak ñeneen ak ñeneen. Ba tax na dama jàpp ne waxtaan bi fokk ñu ngi ne wax nañ waxtaan, waxtaan xëy na ñàkkul am, ñàkkul am na. Am na, waaye nag décision yi ñuy jël, mise en œuvre bi, nañ ko gën a waxtaane pour que préoccupation yëpp ñu jël ko intégralement. Boo xoolee problème hôpital Le Dantec, hôpital Le Dantec, ñëpp d'accord ci décision bi état bi jël pour defaraat ko, augmenter niveau yëpp, ñëpp ci d'accord. Waaye redéploiement personnel bi, tey jii lu war a toll ci 900 et quelques travailleurs des nañu yu nga xam ne xamuñu fu ñu leen di yóbbu. Donc yu mel noonu mooy suñ problème. Mais décision yi état bi di jël, vraiment dañ koy saluer, waaye mise en œuvre bi nañ ko gën a waxtaane ak les concernés pour que benn quoi bañ ci am. Loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ rencontré. Te ñun suñu rôle, dama koy fàttali, mooy alerter, ndax dañu nekk ak travailler di dund li ñuy dund. Kon li ñu war mooy ne état fii war nañ fi def lii, lii war nañ ko fi def comme proposition. Mais moo yor décision bi. Tey jii affaire passif social boobu nga xam ne man toujours maa ngi ciy wax, premier mai bi passé rek wax naa ci, wax ci affaire audiovisuel. Lii xew Soleil waroon na bañ a am bu fekkonte ne depuis premier mai am na décision yi, parce que état bi keroog bañ ko waxee affaire Soleil, affaire RTS ak APS, président dafa wax ne dina saisir Ak poste, président daf ne dina saisir seen ministre de tutelle pour ñu xool kii, mais defuñu ko ba far Soleil la fa am am fa, RTS la fay am, mu ngi fay bëgg a am, ak feneen ak feneen.
ak poste tamit.
Donc dañu wax ne alerte yi ñuy def, ñun dañ koy def pour gàttandu affaire yi. Waa SIAS yi tëdd tey di xiifal ak waa AMA yi. Ba premier mai waxoon nañ ko, président jëloon na ci ay décision, mais appliqué wuñu ko, mettre wuñ ko en œuvre, ba tey jii ñoom ñu tëdd di xiifal. Donc yooyu ñun li ñu war ñun en tant que centrale mooy teg baaraam ci jafe-jafe yooyu, mais aussi indi ay solution, accompagner waxtaan bi pour que mise en œuvre bi egg fa mu war a egg, li mu war a jur mu jur ko, pour que état décision yi muy jël nit ñi gis ko, parce que état mënul jël ay décision yu baax ba pare te kenn du ko gis.
Jërëjëf monsieur Diop, ñu koy sant koy gërëm moom Cheikh Diop, njiitu CNTS/FC. Jeexal ak monsieur le ministre Samba Sy. Monsieur le ministre, dégg nga Cheikh Diop li mu wax mooy problème mise en œuvre des décisions de l' état. Loolu moo am d'habitude, du am ay waxtaan ba nga xamante ne ñoom dogal yooyu duñ ci gis seen bopp. Loolu mooy problème yi. Pourquoi nguur gi du jiital waxtaan, surtout avec les acteurs, waxtaan ak ñoom ba ñu déggoo ci mbir, ñu soog a mën a doxal?
Damay jël benn exemple rek, El Hadj Ndiogou, pour wane ne loolu tam buñ ko waxee noonu day xaw a doy waar tuuti. Exemple hôpital Le Dantec, jàpp naa ne sama collègue bi yor mbiru wérgu yaram wax na ci ba mu doy. Bépp benn sénégalais mënul ne ñi ko war a waxtaane waxtaane wuñ ko ba mu doy. Benn sénégalais mënul wax ne acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk, président ci boppam woowu leen ñu toog ak moom ci table. Benn sénégalais mënul ne tey jii Sénégal yëpp ànd nañu ci loolu. Déedéet, am na ay sénégalais yoo xam ne ànduñ ci, ne nañu hôpital boobu nga xam ne am na 110 at, bu ko kenn laal, nañ ko bàyyi foofu. Ndax peut-être aussi am na lu tax ñuy wax, am na loo xam ne moom la ñu bëgg a sàmm. Suñu réew moo mel noonu, démocratie moo ko indee. Mais waxtaan bi am na, bëgg lu gën a baax, gën a duun, gën a jag, gën a bees, ñu samp ko, ñëpp bokk ko pour mu nekk xéewal, am na. Waaye am na ñoo xam ne gisee wuñ ko noonu.
Bàyyi xel liggéeykat yi aussi, c'est important.
Bàyyi xel ci bu baax a baax.
ñu fa nekk di liggéey Waroon nañ leen a waruñu am, waruñu woon tumuranke, waroon nañ leen jiital, ñu xam ne fii lañ jëm, ba nga xamante ne bu situation bi ñëwee tamit du am benn problème, di xam ne c'était déjà prévu, fii la ñuy dem, mu jeex tàkk. Waaye loolu lañ deful.
Boo déggloo sama collègue ministre de la santé, li mu wax mooy bërëb yi nga xam ne dañ fay yóbbu service yi, ràññe nañ leen pour l'essentiel. Mun ñu ngi ci processus ventiler ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaye nag mënundoo jëlagoo liggéeykat yépp benn bés nga leen nañ dem. C'est-à-dire que nañuy jàng aussi li ñuy bëgg, dañu bëgg liggéey boo xam day ànd ak célérité, mu baax. Loolu tam dafa am rythme boo xam ne moom la war a demee. Donc travailleurs yi nee na ñoom ñëpp seen ak seen yelleef duñ ci fel dara bu kenn, n'est-ce pas? Maintenant c'est pas parce que à ce jour J là am na koo xam ne yóbbuguñ ko ñu ne déet kon waxtaan wi amul. Waxtaan wi am na, yóbbu liggéeykat yi dina am, n'est-ce pas? Continuité soins yi day am, waxtaane nañ ko. Li ci des mooy affaire équité. Équité boo ko dee wax ci wolof mooy fexe ba nga xam ne li ñëpp bokk, ku nekk li la yeyoo nga jot ko. Fexe ba def ko. Mais principe boobu moo innervé, mooy moo law ci doxalinu politique suñu réew. Booy seet li ñuy jéem mooy fexe ba réew mi mu bañ a nekk Ndakaaru et le reste, fexe ba yoon yi Bërëbu fajukaay yi, bërëbu jàngukaay yi, ñu samp ko fu nekk. Ci wàllu woowu seq nañ ci ay yoo xam ne loo contre régime bi fi nekk di nga nekk kam def nañ ko fexe ba résorber. Léegi nag Ndar xëyul sotti. Cheikh tudd na passif social, tudd na ay sociétés yoo xam ne am na 30 at boo xam ne maanaam liggéeyatuñu. Am na loo xam ne moo war seen diggante ak état de manière globale, parce que état continuité la. Loolu lépp am na si jamono bu jafe waaye.
Ko yaa fa dem sa waxtaan ak ñoom ban mujjee suspendre grève de la faim bi.
Dem nañu waxtaan ak mbokk yi, wax leen yéene président de la République. Ñu nangul ñu ko bu soobee Yàlla. Nous allons ensemble continuer à discuter. Dinañ am ay bunt yu ubbeeku. Dama bunt yooyu nag nar a ubbeeku bu soobee Yàlla. Tekkiwul ne yooyu yëpp boo ko defaree, lijjanti ko, li ñuy laaj ñu jot si, du am yeneen laaj yu nar a ñëw.
Monsieur le ministre, en tant que ministre du Travail.
Ñuy jéego ñuy dem, plus nit ñi di am exigence.
Ngir jeexale question d'actualité, en tant que ministre du Travail, naka nga gisee la xew Expresso, ay liggéeykat pour 50 ñu dàq leen ndax nee nañ daan takkoon ay morceaux yu xonk wane seen naqar, kër gi ne dafa am ay problème jafe-jafe comme moom waral ñu dàq leen. Yow naka nga gisee coow loolu am ci kër téléphone gi di Expresso?
Ak daal ak tey laa koy gisee. Xam nga suñu chance, suñu wërsëg mooy lan? Ñun waa Sénégal, suñu réew dafa nekk un pays de droit. Maanaam tey du caagin ne Samba si day fetaxa fee mbala El Hadj Ndiogou fetaxa fee, lu ko neex mu def ko. Déedéet, réew mi dafa am ay ponk yoo xam ne moom la ñu jaar. Relation de travail dañ ko réguler, muy liggéeykat bi, muy njaatig bi, kenn du ci xëy ne li ma neex laay def, lu ma soob laay def. Donc yenn yi moom kenn mënu ko wax nii sur la place publique, mais nañu jàpp ne duñu nangu ñu fel àqu kenn.
Maanaam da nga gis ne dàq goog ñu dàqee liggéeykat teguwul ci yoon.
Dama ne dama dul wax sax ay kii, ay mbiru dàq ak yeneen, mais ñun day fii ministère du Travail, lépp loo xam ne egsi na si ñun fii en terme de dama bëgg def lii wala damay def lii wala dañ ma def lii wala dañ ma def lee, dañuy natt li nga xam ne yoon la wax, ñu applique ko rigoureusement. C'est valable non seulement pour ki nga xam ne day xëy, mais c'est valable également pour ki nga xam ne day xëy le.
Lan nga ci nar a def ci mbir moom?
Li yoon laaj moom la ñuy doxal. Dégg naa bu baax a baax déjà, parce que tam ni ñu taxawee mooy bu yenn yi amee, am nañ njaati gi direct yoo xam ne ñoo ciy njëkk a wax. Ñun am nañ fi ñu féete, mais nañ jàpp ne inspection du travail, ministère du Travail, bu soobee Yàlla, lépp lu ko si war te yoon may ko ko, dina ko doxal ba mot. Duñu nangu daal ak yelleefu kenn si parti yi ñu salfaañe ko.
Voilà, jërëjëf. Ñi koy sant di koy gërëm moom ministre Samba Sy, ministre du Travail, dialogue social, relation avec les institutions, di dellu di koy gërëm, dellu tam di gërëm bu baax a baax Cheikh Diop, njiitu CNTS FC. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour, Aliou Ba ak Mame Diarra Dieye ci production, di gërëm Fama John, chef d'édition, nag noonu tam Maysa Mbaye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.